Chérif, ñu doore ko L'Observateur. Mu mel ni xatum bu njëkk naw na ci université du Sine Saloum, mu mel ni les salles du scandale la ko dippee.
Waaw, université bi sax ku ne xam na ni Maolana Cheikh Ibrahima Niass lañ ko tuddee, mu nekkoon ca Sine Saloum. Scandale am na ca nag, ndax ba léegi daal wàllu infrastructure ak tabaxin bi pareegul. Ba tax na gis nga ko ca Fatick, ancien locaux mairie ba moom lañ daal di soppi def ko ab amphithéâtre. Bu ko defee kon ndongo yi mën faa jànge. Am na sax témoignage bi muy lu doy waar. Gis nga ko, am na ci cours yoo xamante ne ci, gis nga ko, discothèque buñ bàyyi, maanaam barab bu feccukaay la ñuy jàngee ñoom étudiants yooyu, muy ca Kaolack di Kaffrine, muy loo xamante ni étudiants yi daal jaaxle nan. Gis nga ko rek, dañuy wër-wërloo ngir am fu nu jàngee. Explication directeur du patrimoine ak maintenance bu, gis nga ko, université Sine Saloum, El Hadji Ibrahima Niass, moom tamit daal dina ci indi tontu. Lii nag gis nga ko, waa ji moom ñu ngi ko doon àtte ca tribunal bu Ndakaaru. Ab militaire la, ab frère d'arme, maanaam beneen militaire di xaritam moo ko jàppale, mu daal di rek, gis nga ko, braqué benn barab boo xamante ni rek kon dañ fay def wàllu transfert. Moom koppare nag da ko jël ngir daal di rek ngénte soxnaam, moom la daal def, moo ko dugal ci lu ni mel. Et puis peur également sur la grande côte sénégalaise, mel ni rek gis nga ko, zone des Niayes, jafe-jafe am na ci village yu bëri daal. Boo sàgganul kon dañ leen fa jëlee rek ngir rek kon gis nga ko jëm ci wàllu culture bi ni bay wàllu soble foofu. Et puis dossier Ramadan ba léegi rek ak ay L'Observateur daal di def. Tey ji nag ñëw na ci ku tedd ki Mame Cheikh Ibrahima Fall, secret kon de la résilience, surtout jëm rek Résidence kon fële nga xamante ni moom mooy ca Diourbel.
la résidence.
Et puis tamit équipe nationale bu Sénégal, Boubacar Camara ak Sofiane Diop, ñaar ñi ñu ngi leen di xaar boobu léegi ñu mën a ñëw équipe nationale bu Sénégal. Kenn kaa ngi ca Monaco, ki des ci Olympique Marseille. Ba tax na rek autour kon probable convocation, mais Aliou Cissé am na lu mu leen tontu ñoom ñaar ñi, bu fekkente ni ñi ngi tappale ba léegi bëggu ñoo ñëw ci équipe nationale bu Sénégal.
Enquête.
Dossier bi nag mi ngi ko def ci soxna yi nga xamante ni mooy jabaru moodu moodu yi, jafe-jafe yi am, distance beeg daal wéetaay wi ci biir sëy yi. Ba tax na kon journal bi daal di ñëwaat. Gis nga ko, am na ci ñoo xamante ne yenn saa yi ñu toog lu ëpp 10 at duñ gis seen ay borom kër, muy lu métti ci ñoom. Ba tax na sax gis nga ko, mën nañoo dem ba dootu toll ci ménopause duñ gis seen borom kër. Ay expert ak borom xam-xam ñëw nañ ci. Et puis président Macky Sall kon pénurie ak cherté denrées yi kon bëgg nañu daal di respecter prix yi. Moom njiitu réew mi démb wax na ko ci conseil des ministres. Et puis tragédie boo fa Bayotte, perpétuité, le procureur sàkku rek ci ñin jiiñ na kon ñoom ñoo faat doomu aadama yooyu. Et puis ba léegi rek ci géej gi, muy ab gaal goo xamante ni ma nga suux kon ca bël ba ca Ndar, ñaari nappkat daal ci ñàkk seen bakkan. Am na ci ñaar ñoo xamante ba léegi gisagul leen. Waa waar yi tamit am nañ jafe-jafe ba léegi, ba tax na kon banque agricole dinañ ci indi tontu.
Aywa, Le Quotidien.
Le Quotidien daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy quota yi war a jox kon ujaaj yi, rawatina réew yi. Ku ne xam na ni 2 at a ngi nii kon ubbi woon pèlerinage bi leen di leen ko ubbi wante boo sàgganul dina jógee kon ci 30 dem kon 50 % yoo xamante ni kon ñi ngi ko déjee woon rek ñii di ay ujaaj. Et puis délégation générale bi ñu dénk voyage ak voyage prix ñoo privé yi ba léegi ñoom xamagun fan la wànnent di mujj ki gëtam. 13 accusés yi, gis nga ko, ñoom René Capain Bassène, boo sàgganul daal perpétuité seen giir ak dund la leen tëj bu fekkente ni juge bi appliqué na réquisitoire procureur. Et puis nappkat yi nga xamante ni kon ba léegi rek ñàkk nañ seen bakkan ca Ndar, Idrissa Seck, gis nga ko, Reconquête Thiès ak 30 000 parrains yoo xamante ni kon jox na ko Mimi Touré, ñoom ñoo ko daal di collecté, di leen ko yaatalaat ci deuxième partie.
Aywa, Le Soleil.
Ñëw rek ba léegi rek ak président de la République démb rek, gis nga ko, développement ak modernisation durable jëm kon ci Dakar. Boo saaganu rek gis nga kon dinañ gën a rek jëmmal waa Médina ak Dakar Plateau ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom la daal di nekk. Journal bi daal di koy tuddee kon cure de jouvence. Ku ne xam na ni kon amoon na jokkoo ak Macky bu doxoon ci diggante moom Macky Sall ak ndaw yu Médina ak Dakar Plateau, ba tax na kon mu daal di koy bëgg a jëfee moom jiitu réew bu dukkandikoo kon ci journal Le Soleil.
Très bien, Libération.
La xew ca Mbour ba léegi rek muy acte contre nature ak pédophilie ak viol. Gis nga ko rek, ñett ñoo xamante daal ay prédateur la leen journal bi daal di tuddee, jàpp nañ leen. Muy ko xamante ni kon benn gérant benn verger la kon muy Mouhamed Seydi, ak tamit ki nga xamante daf leen doon promettre ay iPhone ak yu ni mel ngir rek daal di def naka sudul noonu. Grand Mbour, gis nga ko tamit Malick Ndiaye ñu daal di ko ci tudd di Moustapha Mbeng. Naka noonu journal bi gisee lu ni mel. Et puis l'horreur dévoilée jëm kon ci massacre bu Boffa Bayotte. Journal bi nag gis nga ko, 10 ans yoo xamante ni kon rek perpète la ko daal di tuddee rek sa René Capain Bassène ak ñi mu àndal. César moom daanaka gis nga kenn gisu ko, moom it ñu ko daal di tudd moom Atut Badiate moom avocat général ba gisee lu ni mel. Et puis Mamour Diallo tamit dans le collimateur, avocat Sonko yi ñoom it ñi ngi daal di rek defar seen i dossier jëm kon ci mbiram enregistrement bi ak yeneen. Coow laa ngi ni diggante Mimra ak ñii di waa UNACOIS. Moustapha Lo kon tontu na borom compagnie sucrière sénégalaise.
La Tribune.
Mu mel ni kon grâce présidentielle, kan mooy cautionner rek libération des criminels la Daal di ñi nga xamante ni kon dañoo faat bakkan ba pare ñu daal di leen di yewee, erreur kon ci identité ak choix yeeg yu ni mel. Grâce yi tamit, est-ce que jarul ñu koy xoolaat, maanaam jéggal gi njiitu réew mi di jéggal ñenn ñi bu tolloo ci yenn xew-xew yi? Journal bi wax na ko. Et puis ndawal tamit gis ko ci Ndakaaru ak biir réew mi daanaka lu jafe-jafe la. Et puis président Macky Sall tamit bëgg na développer, gis nga ko, dialogue kon constructif avec Barthélémy Dias jëm ci mairie bu Ndakaaru.
Walf Quotidien.
Abdou Khadre Sanoko, moom mi nga xamante ni sociologue la, analyste politique la, moom it daal di ñëwaat rek ci élection législative yi. Gis nga ko rek mu jàpp ni daal question de vie ou de mort la pour président Macky Sall, ndax su ko ñàkkee kon ñu daal di koy imposer cohabitation ëllëgam kon ci départ mën nañ ko sax dem ba kon mu daal di rek indi ay jafe-jafe. Ba tax na kon gis nga ko xalaatul sax daal di perte rek dernier cartouche jëm ci wàllu FMI tamit, Fonds monétaire international. Gis nga ko rek ñu ngi teg gët Sénégal, neutralité bi mu neutre nag ci wàllu guerre ba ca Ukraine lay wax.
Les Échos.
Daal di ñëwaat ba léegi rek ci arrêt DIPA yi di déclaration d'importation des produits alimentaires jëm kon ci suukar si. Waa UNACOIS kon gis nga ko tontu nan kii di Jean-Claude Mimran mi def interview démb ci ay taskatu xabaar ngir rek ñëwaat kon ci jafe-jafe yi. Et puis Ismaïla Sarr li muy wax bariwul, wante nag tey dégg nañ ko moom mi nga xamante daal nee na seen yéene mooy ñu dem Qatar daal di gagné foofu.
Aywa, Bés bi Le Jour.
Ba léegi rek ci wàllu gaz beeg lu tax mu manqué, kilifa gin ko dénk di Sophie Gladima, elle tape sur la table. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi, mi ngi wax ne kon ñi nga xamante ni kon ñooy les pétroliers ak ñi war a yor affaire yi daal ñu daal di bàyyi seen caaxaan yi nekkee kon génne gaz bi jox ko askan wi. Et puis tamit gis nga neneen nga doon waxee wàllu polygamie, dafa mel ni kon Nations Unies moom danoo bañ rek kon nit ñi di takk soxna yu bari. Et puis Blaise Compaoré tamit gis nga ko moom it perpétuité lañ ko daan ginnaaw kon mbiram Thomas Sankara.
Las.
Xëyu ndaw ñi, Macky Sall mi ngi charmé ndaw ñi. Buñ sukkandikoo ci journal bi, wàllu politique, préparation législative yi, Idrissa Seck, waa réew mi jël nañ kon 30 000 signatures, maanaam ay parrain, daal di koy jox Aminata Touré mi koy collecté. Procureur de la République gis nga ko mandat d'arrêt kon César Atoute Badiate bi nga xamante ne kon teewul ci mbiram Boffa Bayotte. Edouard Mendy sa xarit bi démb kon defut clean sheet.
Aywa, Vox Pop.
Xëyu ndaw yi ba léegi rek kon Macky Sall mi ngi corriger kon ces chiffres. Buñ sukkandikoo ci journal bi di Vox Pop, gis nga ko rek discours bi nga xamante ni il parlait de 46 334 emplois démb ci conseil des ministres. On parlait kon gis nga ko rek ci li nga xamante ni kon mooy 66 000 emplois ak 65 000 yoo xamante ni prévoir nañ ko, muy 96 %. Ay chiffres la ci wàllu politique ba léegi. Gisante diggante Bamba Fall ak Cheikh Ba ginnaaw bi ñu xëccoo ci élection locale yi. Révolte kon de l'organisme jëm rek ci wàllu koor gi tam journal baa ngi ci ñëwaat. Et puis entreprise yi nga xamante ni soxna Faty ñëw nañ ci accident de travail.
Chérif, très rapidement, Source A.
Refus li nga xamante ni kon rek mooy milliards yi, gis nga ko waaye Ecotra la. Ablaye Sylla mi nga xamante ni kon am na jafe-jafe ak état bu Sénégal baayam kon wax na ci biir yéenekaay bi. Aïda Mbodj moom nee nañ mooy deuxième sur la liste nationale jëm ci wàllu Yewwi Askan Wi. Moom soxna si nee na moom loolu amu ci solo, li am solo mooy ñoom waa Yewwi Askan Wi ñu daal di gagné. Dina ñëwaat kon gën a yaatal leneen li Faty.
Aywa, Le Témoin.
Muy Macky Sall ba léegi rek offensive bi mu poursuivre ngir gën a charmer gone yi. Gis nga ko démb ca conseil des ministres, moom njiitu réew mi daal dina koy wax ba léegi. Puis 30 000 signatures jëm kon ci waa réew mi. Procureur réquisitoire bi mu def rek kon jëm ci accusé yi perpétuité la mu sukkandiku de Le Témoin.
Aywa, Sud Quotidien.
Modification loi organique jëm kon ci Cour suprême, ku ne xam ne ni voté nañ loi bi barki dem ci Assemblée nationale, wàllu rabat d'arrêt ak mbiram ndax day suspensif am déet. Journal bi daal nee na l'état kon réhabilite Khalifa Sall ndax mbiram rabat d'arrêt sax bi ñu ko xamee coowal Khalifa Sall la taxoon ak tamit ndax day bokk ci élection am déet. Borom xam-xam ci wàllu droit yi wax nañ ci biir journal bi.
Aywa, Record.
Ñëw rek ci nga xamante ni kon Mamadou Loum Ndiaye la, ku ne xam ne ni moom li mu football sax bariwut ci équipe nationale bu Sénégal ci Coupe d'Afrique bi passé. Kon nee na rek gis nga ko lan moo fi ñu jaar ba gagné Coupe d'Afrique bi, moom daal dina ci ñëwaat. Benzema démb gis nga ko rek moom it dugalaat na ñett bi face à Edouard Mendy. Mais ni kon moom ban mi ngi plané au-dessus kon de Chelsea. Et puis tamit Bamba Dieng mi ak Marseille ñoom it ñi ngi jëm rek ci Europa League, war nañ cee jongante tey comme ni ko Barcelone di defee ak yeneen équipe. Entraîneur AS Pikine tamit am na lu wax ci biir journal bi Fatick.
Aywa, Stade.
Edouard Mendy ci suuf, Benzema ca kaw, moom mi nga xamante ni gis nga ko dugal na ko démb. Real kon dañoo assommé ñii di waa Chelsea ci jamono jooju. Tamit Bayern Dominique da nee na piégé ca Villarreal di club bu Boulaye Dia. Dinañ ci ñëwaat. Barcelone tamit dina football tey ak Francfort, Leipzig ak Atalanta Bergame.
Sunu lamb.
Jeexale koog ñaari affiche yi war a am diggante kon ki nga xamante ni mooy Sa Thiès ak Reug Reug, meilleur combat de la décennie. Ab laaj la boo xamante ni journal mi ngi koy laaj Fatick.
Aywa, jërëjëf Chérif. Yéen kaay yi ak la ñu xëyee ci kanam tuuti daañu ñëwaat mu gën a yaatu. Malick Thiandoum, mu mel ne coow juddu na diggante waa UNACOIS ak Mimran mi nga xam ne moom mooy patron Compagnie sucrière sénégalaise, ginnaaw bi mu defee interview démb ci yenn ci digganteem ak yéenekaay yi. Tey dafa mel ni commerçant yi tontu nañ ko, ne ñu daal sukkar si nam ko bëgg a tëyee du noonu.
Waaw, tontu moom du forox. Démb Mimran moom moo génn def entretien bu yaatu ak ñett yéenekaay ci biir Sénégal, di wax ci lu jëm ci wàllu suukar si. Moom Jean-Claude Mimran, li nga xam ne wax na ko moo di ni 10 at yi weesu, pour fàttali rek, de moom investir na lu toll ci 220 milliards ci wàllu suukar si. Beneen bi ci des yi tamit, mu duut baaraamu tuuma jëwriñ ji ñu dénk wàllu njaay meeg jënd mi, xam le ni ni muy distribuer DIPA yi à gauche à droite, loolu baaxul. Donc mu nekk ku nga xam ne daal dafa gëm ni dañu war a dakkal lépp lu jëm ci wàllu importation. Loolu nag tontu moom defe naa ni du forox. Waa UNACOIS daal di tëb tey ñoom tamit indi seen tontu, xam le ni Mimran lu muy wax intérêt boppam rek moo ko tax di wax. Beneen bi ci des yi tamit moo di ni état wu Sénégal jël na ay matuwaayam pour que importation bi mën a am. Bu ñoom jàpp nañ ni bu fekkee ni importation bi am na, ñu contrôler ko, dinañu dem ba toll fu nga xam ne kilo suukar ñun askan bi daañ ko mën a jënde 400 francs. Mais dañu ne moom Mimran dafa bëgg a nekk buur, nekk bummi, jël pepp jël pepet, di importer, di produire, di jaay. Ñoom moom cundung rek akub jubam. Moom nag nee nañ ko nag gouvernement wu Sénégal warut a mën a seetaan lu ni mel, parce que am na ay doomu Sénégal yu nga xam ne taxaw nañu ngir dugal seen alal ci biir suukar si. Bu ko defee mu gën a yomb ci askan wi. Je pense que le monopole de la compagnie sucrière sénégalaise doit être cassé, parce que nous sommes dans un pays bu nga xam ne tey jii ku nekk war ngaa mun a jóg, bu dee doomu réew mi nga liggéey ci secteur bu la neex, rawatina ci lu nga xam ne bu ñu ko doxalee ci ni mu waree, dina wàññi njëg yi ci wàllu askan bi. Ñun askan bi bëgguñu lu dul loolu. Na njëg yi wàcc. Ceeb yokk na, mburu yokk na, suukar yokk na, dëwlin yokk na, yàpp yokk na, jën yokk na, jimbo sax yokk na. Waaw, fu ñu jëm?
Doy na waar.
Suukar si buñ ko bàyyeeg benn nit rek muy buur di bummi. Loolu tamit mënta ne.
Très bien, aywa, dinañ ci ñëwaat ci ñaareelu pàcc bi ak Pape Djibril ci jàngatu bés beeg réew meeg tolluwaay bi, Chérif.
Malick wax na ko, je pense que maintenant pour casser monopole bi, casser monopole te continuer di importer amul sens. Ni ñu war a def mooy jéem a am beneen sucrerie comme ni ñu mel ci compagnie sucrière nga xam ne lépp lu ñuy def fii lañ def. Te loolu tamit mooy waa commerçant yi tamit, waa UNACOIS yi. C'est bien que chaque fois ñi ngi xëccoo waa compagnie sucrière, ñoom ñëpp a yem, parce que bu dee da ngay importer, Sénégal lim ciy gagné bëriwul. Produit booy importer moom, fa ngay importer moo ciy gagné, emploi yi doo ko créer, même si compagnie sucrière, c'est vrai que il crée des emplois et cetera, mais ñoom it il n'assure pas l'autosuffisance du Sénégal en sucre. Moom moo tax des fois moment bi sax duñu nekk ci période de gel, suñ ubbee marché bi dañ leen di bàyyi ñoom, mooy DIPA yi ni wax, dañ leen di bàyyi ñoom it ñu importer pour combler le gap. Bu desee nag leneen li ñu daal di koy jox ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy commerçant yi. Li ñu war a def mooy dans beaucoup de pays ni ñu ko defee kon ci wàllu cimenterie bi nga xamante ni benn fi nekkoon muy Sococim, monopolisé lépp, ñu daal di ko yaatal ba léegi on a trois cimenteries. War nañ ko mën a def tam ci wàllu suukar si, parce que fii waa compagnie sucrière ñoom it li ñu waxoon mooy buñ leen bàyyi dem. Mimran mi ngi koy wax, mais depuis les indépendances il est là, mais il n'assure pas la souveraineté Sénégal ci wàllu woowu. Donc li ñu war a def mooy créer fi beneen sucrerie wala yeneen sucrerie yoo xamante ni muy secteur privé Sénégal ak ku mën koo xamante ni mën nga ci investir, muy des fi, nga xam di nga créer ay emploi, benn xaalis bi des fii. Mais ñoom ñëpp boo xoolee, parce que en 2019 la ANSD nous disait qu'on avait par exemple dépensé 28 milliards ci wàllu importation li nga xamante ni mooy sucre, 28 milliards. Or suñu amoon par exemple loo xamante ni kon ab sucrerie lu fii, xaalis boobu ci biir Sénégal lay des. Donc agriculture irriguée la ñu koy defee au Brésil wala yeneen dëkk yi, dañu ci taw bi sax ñoom mën nañoo def en sorte que quand même di bay mbayum canne à sucre et cetera, xam dinañ def. Donc foofu la ñu war a gën a développer suñu politique, bàyyi importation, importation, importation mënul ñàkk. Mais li ci ëpp loo xamante ni moom ngay dundee sam réew Fati, fi nga ko war a defee, te bu dee suuf am na fi, ndox am na fi. Donc politique bi foofu la war a dem. Donc les commerçants là, ay UNACOIS, nañ bàyyi ñoom it jéem a am comme jéem a laaj suuf ñu jox leen ko, bu dee mën nañ ñoom it defar fi ay sucreries, créer fa ay emploi mu des ci réew mi. Moo ëpp solo ñoom ñëpp ñuy gi ngante. Mais tamit comme ni mu ko waxee, il est temps quand même casser le monopole, parce que benn nit tamit mënoo depuis des indépendances nga nekk rek et cetera. Ils ont beaucoup fait fa la nga xamante ni quand même mooy ci Richard Toll, mais wane na ni ñoom mënun assurer l'autosuffisance Sénégal ci wàllu suukar. Te suukar mënul ñàkk. Moo tax des fois gis nga ko Mauritanie gii moo ñu gën a yombale suukar, Gambie ñu gën a yombale suukar, réew yi ñu wett ñun on a quand même une compagnie sucrière.
Très bien, 7 heures jot na ba tegal 3 simili, ñu jàll ci leneen muy un jour au Sénégal, un jour dans le monde.